La boy ba ñuy bëggante den di xaale, ñu koy dund ba ni ñu màggee. Sa papa ni duma la may, ndax man tekki ma dara. Ba ñuy bëggante den di xaale, ñu koy dund ba ni ñu xàmmee. Sa mama ni duma la may, ndax man tekki ma dara. Ba ñuy bëggante yow xale la ñu woon, ba ñuy xamante yow gone la ñu woon. Yaa maa ngi fàttaliku waay jamono yooyu ma la daan tooñe may jooy.
Voilà, comme niñ leen ko waxee woon sànq, muy sunu défilé bu mag boobu nga xamante ne moom la ñuy amal fee ci Samsu Prestige. Ñu doxantu woon rek bi biir Dakar, tey jii ñëw seet si sunu styliste bu mag bi, Babacar. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak téléspectateur Sen 24 TV. Babacar, nuyu naa la.
Waaw Khoudia, maa ngi lay fay.
Maa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Ziar nañ la bu baax a baax.
Waaw, di leen dolli si daal, ah, di leen masawu coono. Ah, di nuyu Laay. Ah, di leen nuyu yow Binta, Ndeye Binta. Di la nuyu yow mi ak Lisa me. Ah, nuyu naa leen ñun ñëpp, di la wax, di leen wax kontaan naa aussi. Ah waaw, di rafet na te aussi tamit, ah, sama xol sedd na daal, waaw.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Babacar, nga nekk styliste, nekk fi nga xamante ni mooy Dakar. Tey nag ñu ñëw Fass Mbao, mais ñu ne ñu am nga beneen atelier boo xamante ni mi ngi nekk fan ci.
Mermoz.
Voilà, ku nekk xale am ñaari atelier, loolu nan la demee?
Waaw, mais xam nga ñun gëm-gëm rek la ñu am, te ñëw ñun dañ koo bëgg aussi, ah, di si dem ak xol. Wallaay, bañ siy dugg wutuñu si woon xaalis. Yàlla dogal bañ dem ba toll si fii, dañuy sant Yàlla. Di wax tamit am na ñu bootu suñu ginnaaw ba pare, samay emprunté dañ see jàpp bu baax a baax aussi. Sama surtout tamit sama yaay aussi, moom day jouer sama carrière lu bari parce que moom dafa bëgg ñaw. Loolu moo tax daal.
Macha Allah, ñu gis sa yaay nga présenté ñu ko sànq. Bi ñu xoolee mère bi, xool la, xam nañ ni kon Babacar du mag. Kon ñaata temps nga def si métier beeg léegi?
Métier bi ak temps yi def naa si ba ma si jàngee métier ba nu ma ko amee, ay 10 ans lay mot de.
Babacar, bi ngay jàng métier xanaa 7 ans nga amoon?
Waaw, yàgguma si nag, maanaam dama si dugg fulla ak fayda. Boo fekkee ba ma si dugg, sama patron daf maa bëggoon parce que dama ko doon raxasal dàll ak fóot, lu ne defal naa ko moom.
Mais j'espère que bokkoo si tailleur yi nga xam ne buñ la waxee lundi, lundi bi si topp ngay jot ñaw bi.
Non, man moom bu ma xasee ba encaissé sa xaalis moom, sonal nga ma. Waaw, ba si amaana sa bopp fekk amoon na benn femme bu nga doon fekk fii. Moom bu la nettali woon lu ñu dal samedi si guddi, daa mel ni maa ngi walaay naan ko maa ngi ñëw kees. Boobu dañoo fanaanee ñëw ba bët set, ndax parce que da doon ngénte, amul ku ko ñawal si guddi gi. Mu woo ma ay minuit fii nii, ma ñëw déplacé wu ñëw, mu ne ma téyeer boo waroon ñëw def feebar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu nekk ñetti ñaw, mu ne ma naa ko ñawal, ñu waxaale ba juboo. Jour boobu noonu laa enchaîné ba fajar ñawal ko, xëy samedi bi dem Mbour, parce que weekend man Mbour laa koy defee, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci métier bi loo xam ne da nga koy tënk rek lu ndaw, parce que ne yombul, ñaw dafa metti, surtout liggéey ak ay jigéen dafa metti.
Waaw, man de te lu ma mën a wax mooy am na ñu may dégg ñu koy wax naan boo si nekkee daal da nga mën a muñ de. Waaw, na nga mën a muñ ba pare, waaw. Non, xuloo bi sax mun see ñàkk, mais l'essentiel mooy booy def lu neex nit ñi. Ah, gëm naa doo ko jotee kenn de. Loolu laa yaakaar, mais daal boo si bëggee boole lu si bokkul, chaque jour nga xuloo kay. Xam naa di nga jég saa gis client bu la dugal ko.
Voilà, mi ngi noonu, benn métier yombul, mais dañuy teg fii suñu baaraam rek, daal di dem xooli lay say quelques reportages yoo xamante ne jëlaloon na ko client Babacar yi ak famem.
Ay ci soxna Khoudia, comme ni nga ko waxee, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo gi yéen fi nga xam ni moo di la Sen 24 TV, andi ceeg li nga xam ni moo di NG Events. Ñu fas yéene amal cinquième édition Thiès Fashion Night, di ko amal fële nga xam ni moo di Sams Prestige. Tey nag ñu génnoon defal leen bi nga xam defal leen li nga xam ni moo di dox bu ndaw, ñëw ba fi nga xam ni moo di Fass Mbao, fas yéene seet si ki nga xam ni jeune tailleur la, tabarfakalla macha Allah, ah, Zac Mbao, ah, fas yéene seet si ki nga xam ni jeune tailleur la, macha Allah, mën li muy def.
Di ko ñaanal wér ak wér le gudd fan, fekke ak tal, sutura àdduna ak àllaaxira. Tey moom lañ seet si, ñëw fas yéene seq ak ñoom laaj ak tontu, jëmale ko ci biir këram, fu mu commencé, fan la yegg si, ba fu mu bëgg a yegg. Tabaar fakàlla, macha Allah. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen jaajëf yéen ñi ñëw fii fekk ci sama doom fii ba Zac Mbao.
Tey sa doom bokk ci ñi nga xam ni ñoo war a ñëw wane seeni modèle, li nga xam ni ñu ngi koy liggéey depuis bi ñu commencé ci tailleur bi ba léegi. Mu nekk cinquième édition Thiès Fashion Night, ñu fas yéene koo amale Thiès, mu nar a waree Ndakaaru jëmale Thiès. Yaay booy, tey loolu lan nga ñu ciy wax?
Xanaa am ci contentement rek, di leen jaajëfe, di leen delloo njukkal. Kontaan naa ci torop ni ngeen seen ñëw fii.
Kon tey bu ma la déggee, yéen ñi nga xam ni yéen a dëkk biir Zac Mbao yépp, yéen a ngi pare taxaw nekk seen gannaaw doom pour dooleel ko.
Waaw, waa Zac Mbao ñun ñu ngi koy pare, te bu boobaa incha Allah di ngeen ñu gis, ñu ngi koy waajal seen bis bu rëy bi.
Tey lan moo la gën a neex bi nga xam ni la Sen 24 def na déplacement ak dérangement, jóge ba Thiès, ñëw fii di def ak sa doom li nga xam ni moo di reportage jëmale ko le 19 mars?
Li ma ci gën a neex de mooy di kontaan rek ci seen courage ak pas-pas bi ngeen am ba ñëw fii, ak ni ngeen gis ci xale bi ba Yàlla def ngeen am courage, sonn ci lool, ñëw fekk si ko ba fa mu dëkk. Di leen jaajëfe, kontaan nag ci télé bi te xam ne moo ko yor.
Ndeysaan, nee na kontaan rek ci télé bi te xam ni moo ko yor. Damay faral di wax naan bés boo gis day lépp bés baa buy fay bés tekku la jamuloo Dakar ku ne moo la màcc loo say baaraam. Yaay mooy sa kaddu gu mujj lu muy doon sur la Sen 24?
Sama kaddu gu mujj mooy awma daal seen fay, amuñu seen fay te ñu ngi leen di jaajëfe, di leen ñaan nag seen télé bi yaa leen xam foo leen bëgg ma àgg fa, Yàlla na ko fa Yàlla àggale, mu doon télé boo xam ne dañ koy dégg partout dans le monde. Jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Yéen ñi tamit ay ndaw ñu baax ngeen, Yàlla bàyyi leen suñu kanam, ngeen góorgóorlu ba Yàlla àggale seen yoon. Jërëjëf. Babacar nag sama doom la, mooy sama taaw, Yàlla xiir ko ci ñoom. Dugal naa ko école muy jàng, mais primaire la yam, mu ne bëggul jàng, day def tailleur. Papaam gàddu ko dugal ko ci métier bi, mais ba mu ci duggee ba heure bi tamit, wax dëgg Yàlla rusloowu ma. Waaw, Yàlla mu ngi ko ci suturaal te mi ngi ciy def mën-mënam, mu ngi ciy jàppale. Xale bu baax la, xale bu am yar, yem na samay loxo. Wax dëgg Yàlla, métier bi lu mu ci am mu ngi koy partagé waajuram.
Ci mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, mu ngi noonu. Métier mi lu mu ci am lu nekk rek mu ngi koy partagé ak ñi nga xam ni ñoom la jige, ñi nga xam ni ñoo di ay waajuram. Surtout loolu, jeunes yi nañuy bàyyi xel ñi nga xam ni ñoo di seeni waajur, parce que ñoo leen teg loxo, tette leen ba ñu yegg si fi ñu yegg si. Kon bokk ñi nga xam ni ñëpp ay jeunes lañ, am engagement ak détermination, mel ni waa NG Events, ñu ngi leen di wax rek nañu topp ci gannaaw waajur yi te xam ni waajur tey jii bu nee waaw Yàlla ni waaw, bu nee déet Yàlla ni déet. Kon boog mbokk yi, je vous donne rendez-vous bientôt incha Allah. Kooku lu muy wax noonu xam ne dama koy jël mu ni ay ca mu ngi noonu. Les tickets sont disponibles ici, incha Allah mën ngeen koo am ci 77 922 27 27. Di leen ko fàttali rek, ticket entrée yi c'est à 2000, da ngeen di am VIP 5000. Bu ko defee ma jël kenn, xëy na rak wala mag wala emprunté wala client, moom lay xaaraat mu ñëw. Yaay booy, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf yaay. Ay ca mbokk yi, ba léegi ñu ngi en route vers les 19 ans. Di leen wax ni la Sen 24 télé askan wi la, tabarfakalla macha Allah. Làkk boo mën a dem am na koo xam ne mu nga toog di déglu, moo tax tey damay dugg ci làkk soola, joola wala soose, tabarfakalla macha Allah. Ki ma toogal ndek damay dugg ci seen làkkam, waaye xam naa ni duma ci sori. Yéen a ngi may dégg. Kotanante.
Tanante.
Abidje.
Mbi jangay.
Dégg naa joola. Mbokk di am mbégte di jàkkaarloog yow, rawatina ñëw fii nga xam ne moo di atelier Babs, fekk la fi. Sa diggante ak Babs lan la?
Man Babs, ginnaaw Yàlla si Babacar laa, Babacar moo tax ma xam Dakar, parce que damaa ñëwoon fi vacances, j'ai bàyyi les études en classe de première, j'ai laissé les études, je voulais seulement réussir D'être l'avenir de ma maman. Parce que ma mère est très fatiguée pour moi. C'est pour cela.
Ndeysaan, nee na dafa bàyyi ay jàngam ñëw fi nga xam ne moo di Dakar pour dimbali yaayam, parce que yaayam sonn na tabaar fakàlla, macha Allah. Muy doon loo xam ni la yaayi Babacar waxoon tey jii, tey jii moom la kii toog nii muy ko tanante dini ko wax. Tey nga bàyyi lépp ñëw toog. Babs, bi nga ñëwee, nan la la dalale?
Babacar daf ma, damaa ñëw Dakar, mu accueillir ma këram. Yaayam jàpp comme doomam koo xamante ne moo ko jur. Te gis ma benn sikk si yaayam. Musuma xool beneen bët ñi nga xamante ni damay mer. Te chaque fois moo ko gisee day reetaan. Te moom tamit bu ma gisee rek moom day ree. Nee na yow am benn problème fii, dama laa téye comme sama doom koo xamante ne dama laa jur. Loolu moo tax ma téye Babacar ñaar loxo. Fu ma teg sama papa, foofu laa teg Babacar ak yaayam tamit. Loolu moo tax.
Ko déggandoo, fi mu teg papaam moom la teg Babacar ak yaayam. Tey mu nar a jëm ci défilé bi nga xam ni mu ngi am Thiès, mu nar a jóge dëkk ba dëkk, nan ngeen fay ñëwee?
Waaw, maa ngi nuyu waa Kees yëpp. Waa Kees nañ xam tamit ñi nga xamante ni mooy Babacar Babs Faramaren muy ñëw waa Kees, mais daa ndaw, ndawaayam bu yëpp gis nañ ko, mais waa Kees war nañ xam tamit kuñ gis seen kanam du ndaw, yaa yaramam daa ndaw, mais kanam ci biir xolam ndawul. Ñun ñëw ñu foofu pour jël concurrence, ñëw ñu loolu. Ñun day ñëw rek jël suñu victoire indi ko Zac Mbao. Loolu la ñu bëgg, bu soobee dina am.
Man di joolaa yi ak soosaa yi kon kontanante dañoo ñëw pour jël si seen victoire, yóbbu ko Thiès, yóbbu ko Dakar. Kon yéen ñi nga xam ne yéen styliste yi ak couturier yi nga xam ne yéen a nekk Thiès, lancé nañ leen défi. Sànq dama dégg nga ni Babs Faramareen, fan la Faramareen bi jógee?
Le mot Faramaren, kii nu mu tudd sax, na laa mën a waxee.
Wally Seck.
Wally Seck. Bu ñu xëyee fii fajar, depuis 6 heures du matin ba 23 heures, Wally Seck kese lañu déglu, duñu déglu beneen woykat à part Wally Seck. Daa bëgg Wally Seck si biiru xolam. Man mosuma dégg Wally Seck, tur Wally Seck. Fii laa ñëw Dakar, Bakar ma teg see benn son. Ba léegi son bu tegee si rajo bi rek damay fàttaliku bu lu bëri ba léegi. Loolu moo tax ma bëgg Fara Wally Seck te ma jàpp Babacar comme li mu bëgg Wally Seck, man tamit ma ànd ak moom foofu. Loolu moo tax.
Kon bu ma la déggee ci say biiru kàddu, lépp lu Babacar bëgg rek ànd nga ak moom, bëgg ko ak moom.
Waaw, Babacar lu mu bëgg rek bëgg naa ko. Léegi léegi nii, mais bu fekkente ne sax na laa mën a waxee, samedi bi passé, boo gisee ba léegi ma toog fii, yor naa mbokk Pikine, mais demuma foofu. Moom mu ne ma: "Papa, ñi ñëwal fii guddi presque 0 heure." Ma bàyyi sama nelaw, ma yàq sama nelaw, ma ñëw sax ba fii biir Zac Mbao. Ma ne ko comme sama patron la, ma jógee dëkk ba ma ñëw ba fii, du ma topp ñi nga xamante ni seen baay ak seen papa ñu ngi fii, du ma leen topp, parce que bu ma leen toppee lu métti métti ma demee delluwaat. Ñoom fii lañ dëkk, fii lañ des.
Te encore.
Tananten kay.
Jaajëf tee ci mbokk yi, ba léegi ñu ngi en route vers le 19 ans, ñu nekk ci ki nga xam ne moo di Babs le grand Faramareen, le fans de Wally Ballago Seck. Ma toog ak i rakkam, tabarfakàlla, macha Allah, ñu fas yéene seq ak ñoom laaj ak tontu ci li nga xam ni moom lañ xam ci Babacar jëmale ko le 19. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Tudd Awa. Tey lan nga ñu mën a wax ci Babacar?
Babacar sama mag ju baax la.
Ba mu ngi lay ñëwal ñëw yu baax rek, ñëw yu xew.
Waaw.
Lan ngeen di wàcc ci le 19?
Ñoo ngi préparé le 19.
Ba di ngeen ñëw?
Dinañ ñëw kay, daaneel Thiès.
Daaneel Thiès.
Waaw.
Daaneel Thiès da nga.
Dañ koy daaneel kay.
Ay ca kon waa Thiès xaar leen ko, soxna si.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen remercier tamit ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet si Babacar. Kontaan naa ci trop.
Saan kontaan nga ci torop. Tey Babacar war a dem ci défilé bi nga xam ne mooy défilé bu gën a mag ci Thiès. Tey lan nga koy ñaaxee?
Ah, maa ngi koy ñaax tamit, di ko gën a encouragé, te ngeen xam ni Babacar du teer bu ndaw tamit, tuuti na ci jëmm mais nagul au fond, parce que ku xam Babacar xam ko ci ñaw, te kum ñawal benn yoon di nga ñëwaat. Mën naa man daal maa ko tuddee borom ciseau d'or bi, parce que dagg rek lay def, kum dagal boo rombee da nga xam ne ñaw nga sol, macha Allah.
Dagg te du ko ñaw, nga romb ñu xam ne ñaw nga sol. Waxal waay. Ay ca kon mbokk yi, mu ngi noonu. Ah, ku mu daggal rek boo rombee ñu xam ne ñaw nga sol, tawar fa kàlla, macha Allah. Bu ko defee sama soppe, sama xarit ki nga xam ni daa toog di ma reetaan, macha Allah, jàkkaarloog man te demul gauche demul droite. Xuja, jëlaatal sa micro. Ay ca ba le
Action.
Voilà, mi ngi noonu Babacar, ñu dégg témoignage yi nga xamante ni sa famille def nañ ko, sa apprenti, sa yaay ak sa rakk yi yëpp. Macha Allah, mu nekk ay kàddu yu rafet, kàddu yoo xamante ni yu daw yaram la, yu am njëriñ aussi. Lan nga siy wax?
Yi rafet na, di sant wax tamit lu ma bëgg benn bëgg naa ko fukk. Waaw, sant sama yaay tamit. Lii moom sama xol sedd na. Ñaan Yàlla ñu dem seeg jàmm, ñibbi seeg jàmm, incha Allah rabbi, indi ndam li sax. Waaw, dégg nga, waaw.
Préparé défilé bi, xam nga ni défilé yombul, nga sekk ko ak ay stylistes yu mag a mag yoo xamante ne macha Allah, li lay xaar daal ba xam nga ko.
Waaw, surtout waaw, moom sama yaay dama koy faral di wax. Waaw, na ma yombul te say morom nga fay fekk, surtout ñu la mag, ñoo xam ne yaa leen mag aussi. Te yaakaar naa ne xam naa ni foofu ñoo fa mag bariwul de. Waaw, léegi nag moom xam nga ñu gën a ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam, ñu dem am suñu victoire, jox ko Ndeye Binte. Waaw, moom sama waay la.
Ñu dégg yaay booy li mu wax, mu nekk ay kàddu yu daw yaram, lan nga ci sant?
Waaw, di ko wax moom sama boy la. Moom maag moom benn lañ. Mbaa di ko moom wax dëgg naa dama koy ñaanal Yàlla, sama yaay ju baax ji moom moo ma fekk.
Li mu sañse yow yaa ko ñaw, mais bi fashion.
Mais bi nee na yii gën a tuuti si muy def nga ko fekkoon suba gi nu mu def da ngeen di waaru. Waaw, moom nii yii lay def, moom sañse yëfam la. Waaw, moom da ko mën si moom laa ko donnoo moom, dëgg na Yàlla. Waaw, moom dafa mën a sañse, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, liy duf si nag bi daal xajul si cin li. Kon Babacar, dañuy wax rek sa mot de la fin, wax ñu waa NG Events ñi nga xam ne ñoom nga nar a sekkal événement bi ak waa Sen 24 TV yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon tey.
Waaw, damay rafetlu seen teewaay, ah, di leen masaw, di leen wax tamit kontaan naa aussi, di leen ñaan Yàlla, di leen wax tamit maag yéen ba faw daal, incha Allah. Waaw, di sant laay bu baax, sama frère la ba pare. Laay dañuy déggante à chaque moment, moom tamit ku oyof la. Di leen wax daal kontaan naa trop. Waaw, sama xol sedd na, waroon na gën a mën a yaatu, mais daal sant Yàlla, xam naa ni bis bu ma gañee ak jàmm lay yaatu. Waaw, incha Allah, dégg ngeen, waaw, ok.
Jërëjëf, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu fekkee ak tal ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi remercier ñëpp, di remercier waa NG Events. Tey journée bi metti woon na trop, mais nag liggéey bi moo ko laaj. Di remercier bu baax Mor, sunu caméraman boobu nga xamante ne disponible la def ba àgg ci lool. Yal na Yàlla yokk xarañte gi, yokk mën-mën bi ci barke Borom Touba. Aïcha, jërëjëf, kontaan nañ leen bu baax a baax.
Bëggeel di way ba ñu yegg si fii desul lu dul say problème yi yow. Man amee million, yow it xoolal million, waaye nee neen du ñu sëy. Sama yaakaar may bëgg a tas.